Ngoog li ci tali bi, Habib ñu ngi koy làmb, xam naa dafa nekk ci embouteillage yi. Laataa ñu koy jot, mën nañoo dalal Abdoulaye Cissé. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Adja Fatou, maa ngi lay fay.
Mu ngi noonu, ni ñu koy defee alxamis bu jot, moom la ñuy àndal ci jàngat bi. Léegi léegi ñu dem ci point corona, muy jàngatu bés bi soxol li nga xamante ne si moom mooy mbas mi.
Tàmbale ko ci Sénégal gi nga xamante ni fi mu toll ni tembe bi fi mbas mi duggee ak léegi, am nañu lu tolloog 12 446 ci ay cas yoo xamante ni 7877 yi ci ñoom di lu ëpp 7000 nit wér nañu ci. Ñu fàttali nag ni 258 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñu wax ni nag Sénégal li leen gën a sonal bokk na ci cas communautaire yi nga xamante ni gox yu safaanoo ci Sénégal ku ci nekk mu ngi ci daal di jël wàllam. Ci bilan gu mujj gi, fàttali ni lu ëpp 100 doomi aadama wér nañ ci, 43 am ay cas grave, ñaari nit ñàkkaat seen bakkan file ci Sénégal. Ca biti réew naka noonu, moo xam fi nga xamante ni États-Unis la mbaa Brésil, Inde, Russie ba Afrique du Sud, saa su nekk rek chiffres yi di wéy di yokku. Ñi nga xamante ni ñooy France ak Italie, naam mi ngi am luy wàññeeku, waaye am na yeneen vague contamination yoo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fi nga xamante ni moom moo di ca Amérique, nit ñi di wéy di faatu. Ñu fàttali ni lim gu mujj gi toll na ci 1200 ci ay doomu aadama yu tekk juróom yoo xamante ni faatu nañu. Ca Brésil, 1352 itamit ñàkk nañu seen bakkan ci mbas mile. Cas yi bu ñu ko jëlee ci àdduna warngal këpp, ëpp na 20 millions yi doomi aadama yoo xamante ni jot nañoo laal ci mbas mile ñuy wax coronavirus. Ci ñoom nag lu ëpp rek 14 million daal dinañ ci wér. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan ëpp nañu 7000 ci ay doomi aadama. Boo ko jëlee ci àdduna warngal këpp, mu mel ni li nga xamante ni moom moo di jàngoro coronavirus, naam yenn saa yi ay jéego daal di taxaw ba tey, dëkk bu nekk rek mu ngi wéy di ci jël wàllam. Am na sax dëkk yoo xamante ni pare nañu tey pour déconfiner, waaye masque yi ci dëkk yu bëri di wéy di nekk loo xamante ni fi mu toll nii tembe mënatul ñàkk. Ñu fàttali ni rek jàngoro bii nga xamante ni moom moo di coronavirus mi ngi fi ba tey. Loolu sax tax ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram ci àdduna warngal këpp di sàkku ci ñëpp ñu gën a wàccoo ak li nga xamante ni moom mooy digle yi ngir coronavirus mën a deltu gannaaw.
Aywa, coronavirus boobu sax lañ ci dañu ciy des, ndax jàngat bi ak Abdoulaye Cissé léegi léegi leen koy entamé. Laata loolu ñu nuyu sunu gan gi muy Abdoul Fati. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si.
Mu ngi noonu, yow yaay secrétaire général bu SELS authentique, bokk itam ci G7. Léegi-léegi daañ dugg ci waxtaan wi. Laata loolu ñu tàmbali jàngat bi ànd ci ak Abdoulaye Cissé.